Baax yéen ñi nekk ci direct bi, ñu leen di wax ne ñu ngi fii ci Pikine Rue 10 ci école 5. Ak ginnaaw tey jile naqar ak tiis bi nga xam ne askan wi fekk nañ ko fii ci boutique bi ngeen di seen, ab soxna lañu ko fekk nag daal di koy faat. Mi ngi nekkoon ci boutique bi nga xam ne transfert d'argent la fi doon daal di def. Ba ngoon si jotee la nag ab waay yónni doomam di ñëw mu def transaction. Ba xale ba ñëwee rek la daal gis deret bi di wal, ci la yuuxu alerté, ñu daal di ñëw. Ci jamono ji ñuy wax ak yéen, waa police scientifique ñu ngi fi di def seen liggéey. Saa bu xew-xew yu mel ni amee wala li nga xam ne moom mooy scène de crime, dañuy ñëw xool ndax am na ay indice ak yu ni mel yoo xam ne dana jàppale takk der yi ci li nga xam ne moom mooy enquête bi. Waaye it police mu ngi fi, police bi nga xam ne moom moo nekkee fii ci Pikine, ñu ngi fi ak waa sapeur pompier. Boutique boobu ngeen di gis ci biir nag, foofu la ñu defee découvre macabre boobule. Ñu ñuy waxal ne nag soxna soosé xamaguñu ay atam, waaye daal fekkoon nañu ne dafa ëmb. Xamaguñu tamit ñaata weer la tolloon, waaye daal luñ ci mën a am ci ay xibaar yoo xam ne mën nañu ko wax, première source yi mooy yëf yi mi ngi xew ba 18 heures jotee jàpp 19 heures lañu rek fekk mu daal di faatu. Ndax wax nañu sax moom du fii la dëkk, waaye ma nga dëkk ca Parcelles Assainies. Fii def fi daan xëy si di ñëw di daan ci dooleem. Ba 18 heures jotee nag, comme heure yooyu dafa daan fekk ci këram, waa këram ca ñu jaaxlewee rek daal di ne nañu ñëw xool ci lan moo xew. Ci noonee rek la ñu daal di xam ne daal fu mu ne nii moom daal dina faatu. Mu toftal rek ci wàllum insécurité bi nga xam ne ci jamono ji Sénégal ñu ngi koy jooytu, ndax gis nañu lu jëm ci wàllum agression yeeg wàllum faat ak wàllum li nga xam ne des fois dañuy gis xale yu réer rek yu ni mel. Ñuy wax nag ne ci jamono ji Sénégal yi am nañu lool ak tiitaange, ndax lu jëm ci wàllum sécurité bi daal jàpp nañu ne dafa xaw a sow xaalis. War nañu ci jóg ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, ndax yuuxu naam déet. Loolee peut-être que ne bu ñu defee enquête de voisinage, ndax xam nañu ne fii mu dëkk, comme ngeen koy gisee rek, immeuble la, immeuble boo xam ne toll na ci ñeenti étage. Ñu ngi seen sax ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci étage boobule, ña nga taxaw ñoom ñëpp di seetaan. Ci koñ bi daal foo sànni mbaat rek mu daal di tak, ndax ñëpp.